Lan mooy àttey góor di takk lam wala liñ xamee tey ci bracelet? Moo xam nag bim koy takk da cee jublu wane ne moom dafa am fu mu bokk, moo xam kuréel la wala mbooloo la wala lu mel noonu, wala jubluwu ko ci. Waaye daal moom day wax ne jubluwu ci niru nirulu jigéen.
Alhamdulillah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nit takk na weñ gu ñuul te di ko nuyoo. Mu ne ko lii lu mu doon? Mu ne ko lii de dafa am tawat juma dal moo tax ma takk ko. Mu ne ko du la dolli lu dul tawat. Beneen riwaaya mu ne ko boo faatu woon te fekk mu ngi ci yow, kenn mënu laa musal ci sawara. Loolu ci wetu takk weñ gu ñuul la. Mu des jëmmi lam ci boppam. Lam dafa bokk ci li nga xam ne jigéen moo koy taaroo. Lu jigéen di taaroo nag, góor du ko takk. Maanaam góor du takk ay long-long muy jaaray nopp, góor du takk ab ceen ci baatam, góor du takk ab lam ci ay loxoom. Loolu yëfi jigéen la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: laana allahu almutashabbiina min arrijali binnisaai walmutashabbihaati min annisaai birrijal. Yàlla rëbb na góor ñi nga xam ne dañuy nuru nuru lu jigéen, waaye rëbb na it jigéen ñi nga xam ne dañuy nuru nuru lu góor. Ku Yàlla rëbb nag moom sa mbir yàqu na àdduna ak àllaaxira, wala yaasu billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon daal lay gàttal wax ji mooy góor moom du takk ay lam, ak moo xam lam ci jublu lu mu mën a doon, ndax lu muy askanoo la wala lu mu jàpp ne lii lam bi da koy faj, lu mu jàpp ne lam da ko koy jëriñ, lu mu ci mën a doon amalu ko benn njariñ, te shariatul islam tere na ko ko, yonentu Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam xupp na ko ca, wax ay tëkku yoo xam ne tëkku nañ ko képp koo xam ne da koy def. Waaw.